Mu ne jigéen ju bëgganteeg góor, waaye jigéen ji ñaari waajuram ànduñ ci sëy boobu. Mu ne ndax jigéen ji sañ naa ñaanlu ngir ñu ànd ca sëy ba ñoom ñaari waajuram yooyu? Sañ naa ñaan, sañ naa ñaanlu, ñaar yëpp la sañ. Waaye nag na doon ñaan. Ñaan mooy Yàlla lay ñaan mu wëlbati xolub ñaari waajuram yi ba ñu ànd ci lii. Day fekk nag mu xam ne lu baax la. Ki mu bëgg a sëyal ñaari waajuram xëy na ñàkk gaa ànd teguñ ko ci lu ko jar. Mën naa ñaan Yàlla ngir mu wëlbati seeni xol bañ ànd ci. Loolu sañ na ko. Lim dul sañ nag mooy def ay pexe bañ ànd ci ci lu dul seen sago. Moo xam ci njabar la ko defe, moo xam sax ci lum tudde ñaan la, wala leneen loo xam daal jàppul ne njabar la, waaye nag moom daa leen a defloo lu dul seen coobare. Loolu moom kenn sañu ko. Kenn sañu te defloo nit lu dul coobareem. Ak foo ko mën a jaar rek ba defloo ko lu dul coobareem rek, loolu du lu baax, du luñ sañ. Nit ku bëgg mu fekk si la, sañ nga ñaan Yàlla moom mu wëlbati la xolam ba mu fekk si la ci li nga bëgg. Waaye sañoo defi pexe nag ngir mu fekk si la ci lu dul coobareem, loolu lañ sañut. Kon sañ naa ñaan Yàlla mu wëlbati xoolu ñaari waajur yi bañ fekk si ko ci liñ ci ki mu bëgg a sëyal. Na fekk nag mu xam ne ñaari waajur la teewoon ñu ànd ci doonut lu ko jar. Boobaa sañ naa ñaan Yàlla mu wëlbati seeni xol bañ ànd ci lim bëgg.